RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Waxtaan naa ci ak benn doomu réew mi ca Paris. Dañu toog di waxtaan, mu ni ma: "Man de jeexal naa sama étude." Ma ni ko: "Waaw, kañ ngay ñibbi?" Mu ni ma: "Fasaguma ko yéene." Ma ni ko: "Lu tax fasuloo ko yéene?" Mu ni: "Waaw, parce que Sénégal danga fay ñibbeeg sa xam-xam ba noppi. Pour nag nga servir sa patrie, il faut accepter d'être corrompu, nga doog a nekk patriote." Mu ni: "Man nag sama dignité mayuma may dem kenn di ma corrompre. Je préfère rester en France éternellement." Ma ni ko: "Xanaa tubaab nga?" Mu ni ma: "Déedéet, sénégalais laa." Ma ni ko: "Gis nga, bàyyi leen nax seen bopp." Ma ni ko: "Gis nga, réewu tubaab yii, mënu leen fee yàgg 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 ba tubaab yi considéré leen comme seen bopp. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu am lu ñu leen ëpple," mu ne ma ni ko: "Dem leen ngeen jël ci ba seen xol set. Bu ngeen ci jëlee li ngeen ci jël ba noppi nag, wàññeeku leen ngeen dem ca réew ma la ca dëppoog réalité réew ma, ngeen collaborer ak njaboot ga ak kilifa ya, ngeen doxal ko. Man noonu laa ci gis. Waaye sa xalaat bii," mu ni am, ma ni ko doxul. Mu ni ma: "Xanaa yow PS nga?" Ma ni ko: "Ndaxam wallaay aw ma carte parti sax." Waaw, ma ni ko: "Man duma parti, duma PS. Waaw, bu may nekk PS ci sympathisant laay doon, waaye duma militant, parce que militant bu amul carte doo dem réunion, doo dem fenn, kenn du la tudde militant. Waaw, parce que militantisme action moo koy lal." Waaw, su ko defee nag ci cadre boobu, mu ne ma ni ko: "Damay wax ak yow rek pour jox la sama xalaatu bopp. Boo ko accepté fa xayrun, soo ko accepté wul tem nga bàyyi." Mu ni ma: "Waaw, léegi nag nan laay def? Damay ñibbi foofa di chômer." Ma ni ko: "Yéen cadre yi, li ngeen war a dindi ci seen xel mooy ni tant que dugg leen ci biir gouvernement du ngeen mën a servir réew mi." Ma ni ko: "Ñëpp nag mënuñoo nekk membre du gouvernement, c'est pas possible. Waaw, mënul nekk." Waaw, mu ni ma: "Bu ma demee lu may def?" Ma ni ko: "Nga dem ñaan ca àll ba tool nga bay." Mu ni ma: "Yow daal danga may suufeel." Ma ni ko: "Pourtant day mbay day moo yor Sénégal de. Waaw, mbay moo yor Sénégal, ba tax na bu ñëpp bëggee balaa ñoo servir état bi, balaa ñoo servir pays bi nekk membre du gouvernement, du sotti. Sénégalais yi yëpp mënuñoo nekk membre du gouvernement. Waaw, ku ci jàng ba noppi, boo ñëwee, boo gisee action boo mën a participer ci wàllu gouvernement, nga participer ci. Soo ko gisul nag, nga seet ci sa wàllu bopp action boo mën a participer rek, nga participer ci. Parce que nag jëf rek moo am solo. Foo jëf te jëf ji nga bàyyi ca xel Yàlla, Yàlla wàcce ca barke. Waaw, noonu rek la toll. Waaw, su ko defee nag ñu bàyyi xel rek organiser suñu bopp. Te ci wàllu organisation bi, bu leen ci xeeb lii ñuy def ci wàllu daayiratul mustarshidina wal mustarshidaat. Ñëwagul de, ñëwagul. Moo tax bu ngeen ko yàkkamtee rek du baax. Waaw, bis bu ne moom mi bu ñëwee defal ma compte rendu, ma wax ko ko. Daayiratul mustarshidina wal mustarshidaat ñëwagul. Ñëwagul, bu leen ko yàkkamti. Waaw, topp leen ci seen gannaaw responsable, instruction yu mu leen jox ngeen appliquer ko te ngeen ànd ak patience. Waaw, parce que am na loo xam ne ni ku ko wax sa njaboot ba mu jeex, ñu faf bàyyi liggéey di fecc ba jant bi so. Waaw, waaye comme ñu bañ leen ko wax rek, na ngeen topp instruction yi ñu leen di jox te ngeen ànd ak patience. Waaw, foofu rek nag la ñu mën a yem ak yéen. Waaw, beneen bi ci des itam mooy ngeen góorgóorlu ci boole seen bopp. Waaw, parce que unité mooy jur union. Nit ku ne da ngay defar sa bopp ba nekk unité, doog a participer ci moteur bi. Waaw, faut que da ngay defar sa bopp ba nekk wuxda, doog a dugg ci mu jàmmaa. Waaw, ngeen bàyyi ko xel. Waaw, ngeen bàyyi ko xel te ngeen bàyyi xel patience bi. Waaw, man loolu rek laa leen di dégg. Waaw, su ko defee nag.
Tabarkàlla, tabarkàlla. Jamono moom nee ñu neexul, waaye koo ci xam ni nii itam li ñoo tudde chômeur moom nga doon, ndax man moomu chômeur sax d'accorduma ci. Waaw, koo ci xam ni nag ci nga bokk te chômeur nga doon, tabarkàlla, tabarkàlla, boo ñëwee tool ya ñu jox la hectare. Waaw, boo ñëwee tool ñu jox la hectare. Waaw, da ngeen di seet nag Sénégal ni ñu toll, bu kenn ku ci ne bayoon hectare rek pour mu yéwén ci benn at, redressement économique bu nu mel pour réew mi amul. Mais amul. Waaw, bàyyi leen Ndakaaru ngeen dem ca tool ya. Bàyyi leen Ndakaaru ngeen dem ca tool ya. Waaw, te kat Sénégal industrie du ko defar, naa commerce sax du ko defar, agriculture rek moo ko mën a defar. Waaw, parce que xanaa bala ngaa laax jaay laax lekk. Bala ngaa laax jaay laax lekk. Waaw, mbay nag dafa am yoon, mais waxuñu nawet ñëw rek nga sëkk sëkkal, ndox mi wis nga suul gerte, gerte ñor nga def ay barigo dem jaay, def xaalis ci poche, yor ko pendant 2 semaines, 3 semaines, consommé ko mu jeex nga tëddaat. Loolu du mbay. Waaw, famille bu nekk war ngaa xam li lay doy ci dugub par an, xam li lay doy ci gerte par an, nga def yitte pour bay lu ni toll. Su ko ëppee nga jël la nga xayma woon pour sa njaboot def ko ci sàq mi, la ca des nga jaay gouvernement bi mu exporté. Waaw, waaw, te kat bu leen defe ni dama leen koy wax pour wut lu ma teg ci seen xel. À partir de mois de mai ku ma soxla tool ya nga may fekk. Waaw, te it action bi duñ ko yemale foofu, parce que ni ñu bëgg ni ñuy organiser jeunes yi actuellement, noonu la ñu bëgg a organiser noonu baykat yi. Parce que nag Sénégal ñaar yooyu ñoo ko yor, bu dul ñaar yooyu réew mi torox, mooy baykat yi ak ndaw ñi. Waaw, su ko defee nag, xam naa bu ñuy tudd mustarshidina wal mustarshidaat yi nekkaat ci suufu mustarshidina wal mustarshidaat, al muzariina wal muzariaat. Waaw, waaw, looloo nekk ngeen def ci yitte. Ku ci amul fooy xëy te jàppuloo ci dara, ñëwal ñu dogal la hectare nga def pexe pour fexe koo bay. Waaw, boo ca wéetee yàgg sa soxna ak ña la Yàlla jox, wut surga, tabarkàlla tabarkàlla, ñu boole ko ñaan, Yàlla mën na def sutura. Waaw, loolu la Yàlla dogal nag. Waaw, wante Ndakaaru baaxul. Waaw, Ndakaaru baaxul. Waaw, boo tolloo ci war a defar sa pas-pas, boo fi amee soxla ñëwal dox ko, bu jeexal nga génn dem sa yoon. Man maa la ko wax. Parce que kat li ma seetlu, maa ngi ciy waxtaan ak moom, nee naa ko Ndakaaru li ma gën a ragal ci ñoom mooy boo fa amee pas-pas di roy sa kilifa, bu yàggee ñu fexe ba dootoo ko roy, toppandoo ko rek ngay def. Waaw, te musibam taalibe nag mu ngi ci toppandoo kilifaam. Waaw, parce que fa kilifa jaar ba yar boppam ba dara dootu ko démoraliser, boo fa yeggul da ngay xam sa place. Waaw, te loolu lu ama am solo la. Ba tax na ci wàllu liggéey, su fekkente ni mbay intéressé na leen, te kat am na lu yonent bi waxoon. Yonent bi newoon na daañu egg ci jamono bu nga xam ni même alal am ko, la ca gën mooy mu nekk jur wala mu nekk tool. Waaw, boo xëyee ànd ak ñoom dem ca àll ba ndax nga mucc ci nit ñi ak seen fitna. Waaw, defe naa ni jamono booba ci la ñu toll. Waaw, te dégg naa sama maam bu neex bu ñuy wax Nguuda Banne. Waaw, daan na wax ni ndekete mbooleem xeetu wuti ni alal yi, mbay moo ci gën a sedd.
Wax na ko ba tàyyi, boo waxee mu ni mbooleem xeeti wuti ni alal yi, ndekete mbaye ci gën a sedd. Waaye bu ngeen xamoon industriel yi li ñuy daj, commerçant yi li ñuy daj, homme d'affaires yi li ñuy daj. Waaw, parce que li nga bëgg a liggéey te matière première bi nga war a jiital pour liggéey ko amuloo ko, balaa nga caa liggéey dem wuti matière première bi ba noppi. Mook li nga xam ni matière première bi disponible na, ban moo gën facile? Te bay, matière première yi ñett rek la, mooy ndox ak nit ak suuf. Te foo dem ñett yooyu am na fa. Waaw, foo dem ndox am na fa, foo dem nit am na fa, foo dem suuf am na fa. Waaw, tabarkalla tabarkalla. Te sécheresse du ngant. Waaw, sécheresse du ngant, parce que am na réew yu dul taw te ñoo dàq bay ci àdduna bi. Waaw, kon nag sécheresse du ngant. Sécheresse Yàlla moo koy indi rek pour seet ndax Sénégal ci biir kër gi lay wàcc. Wala foogoon.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.